Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndénkaane gi mooy ndénkaane kun kaatiman li durri wal buusa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu. Kun nekkal kaatiman di nëbb li durri ñeel say lor wal buusa ak say wañs. Wañs mooy say tiis ak sak naqar ak sak ñàkk. Tanal dinga am xasdan li ngay sàkku, wa taalul jiila dinga kawe sak maas, yaa mutaallimu yow aji xamlu ji. Laa tukshiri shakwa, bul di baril ak njàmbat. Fakun na nga nekk mutajallidan di góorgóorlu, xatta tazunna naas ba nit ñi njortu ne annaka naka yow mun xamu ku ñu xéewal nga. Fal ilmu xam-xam laa yuxtaa deesu ko jox liman koo xam ne yaxsha dafa ragal tawwan xiif, bal li fi ne rabbuna sunu boroom yulximu dina ko yenkeel abdan njaam boo xam ne sabuuran muñkat la. Daawim na nga saxoo ala darsil ulumi ci di jàng xam-xam ya, mutaalixan nga di ko yër. Yaa way xatim sin ay gore as cam yata jam-jamu guy cumti cumti li tawaa ngir xiif. Yaa way xatim sin tuskara ñeel na as cam yata jam-jamu guy jommi jommilu li tawaa ngir xiif. Laa tastaxil bul yittewoo bi risqi si wërsëg, is ngir rabbul wara borom mbindeefi mutakaffilun aji warlu la risqa alladi wërsëgu ka nga xam ne yataallamu dina jàng. Waxshal ilaha na nga ragal buur bi, mutaafizan ngay sàmmonteeg li diinihi ñeel diineem gi, is ngir laa yanaalul ilma du am xam-xam aasin aji moy mujrimu tey tooñkat. Naa'il kawaa'iba wal awaaniya wa'tazil, na nga sori jànq ji ak jeeg ji te na ngay beru. In tadnu minha boo jegee kenn ci ñoom laa taslamu doo mucc min radan ci alkande. Laa tashtari dunya bul jëndee àdduna bi uxra ngir sa allaaxira yaa fata yow camsi. Man baa nuuran képp ku jaay leer bi dujaa ngir ak lëndëm fa sa yandamu xalset naa rëccu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.